Kemtalaayal loo ci def rek nag dana la ko yóbbe. Waxtu woo ne tekk, doonte 3 minute la wala 4 itam, nga ne tekk rek seetlu ko nitug àddina ak ay coonaam, ak nga seetlu ko koo xam ni ko bare woon alal la, nga jekki-jekki rek xëy xëy gis ko mu ne xërit dee, wala mu xëy xëy ñàkk rek. Boo seetloo ay mbiram, boo ko seetantalee rek, faw lu ndiir sa gàtt gàtt rek dana la jural ak bàyyi àddina, dana la jural ak dana la xaw a sawarati loo tuuti ci ndajalem alal ak wutuk àddina. Loolu mooy meññetum xalaat. Leneen lu nekk itam nag, maanaam cëlam jëm xalaat ko, am na meññet moom la ci indi. Wa fikratul ubbaadi, xalaatu jaamukati Yàlla yi, fii jëmili sawaabihi, ci rafetuk yoolam, jàll màgg na, ma tafdali, ànd ko gënalam, tasiidu dana dolli leen raxbatan ak xemmeem lahum ñeel leen fii ci, tasiidu dana dolli leen raxbatan ak xemmeem lahum ñeel leen fii ci moom, maa nashaatihim, ànd ak cawarte seen, alayhi ci moom, laa sim taqool ak waraan ak sàmm. Wa fikratul aarifi, xalaatuk way xam Yàlla yi nag, fil alaa yi ci xéewal yi, wanu amaa yi ak xéewal yi mi ba tey faatari, wanu amaa yi faatari sama yi ak xéewal yi aji bind asamaan, tasiiduhoo dana dolli ko mahabbatan ak sopp lil xaq ñeel aji dëggu ja muy Yàlla subhaanahu tudd naa sellam nga, rabban muy buur li kulli xalqin ñeel mépp mbindeef. Ñi nga xam ne dem nañ ba nekk aarifina billahi, xalaat gi ñuy xalaat ci xéewal Yàlla yi ak jàmmam ji, kooku daf leen di dolli ñu gën a sopp Yàlla. Wabnu abi jamrata, ku ñuy wax Ibnu abi jamrata, faxlu diini, ki nga xam ne kooyul diine la, radiya Yàlla na gërëm anhu ci moom allahu Yàlla kulla xiinin ci wépp waxtu, nas sa yaxal na ci ab téeram ni bi annal fikra ni ki xalaat fil azmaani ci jamono yi afdalul amali mooy ngën ji jëfi li dil imaani ñeel borom bu gëm. Moom nee na jaamu Yàlla yépp toog di xalaat, settantal ak a seet moo ci gën. Is ngir ilmu naa suñu xam alxata yu ga di aji dog lay si yaxsulu déet muy amee illaa bi fikratin dara ci xalaat bi dihnin cim xel yaqilu moom dana xellu. Maanaam xam-xam dëgg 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 xam-xam, xam Yàlla dëgg-dëgg ak xàmmee li ngay def dëgg-dëgg mi ngi amee ci xalaat, ne tekk di xalaat ak a settantal ak a seet ci sa xel, di nos ak a nocci ak a seet ak a settantal ak a seetlu, kooku ci lees di mën a amee xam-xam dëgg-dëgg. Wa hakaza naka noonu al imaanu gëm laysa yasduxu du dëggu illaa biha ndara ci moom aydan ba tey ala mattafaxoo ci la nga xam ne ñëpp dëppoo nañ ci ne ñu gëm Yàlla daal dëgg-dëgg balaa wér boroom day settantal ak a xalaat, ci lay mën a dëgëre nag dëgg-dëgg ba gis ba am lu ko wér, am lu ko leer. Wa hakaza waaw walay sa tasdiqun du ceegée ne ak dëggal, wala imaan du ceegée ne ak gëm bihi ci moom bu aydal fikri ci ginnaaw boo xalaatee ba sa xel dellu si, yaa ixwaanu yéen mbokk yi, kamislil imaani ni ki gëm ba diixatan ci ak joriku bihi ci moom, fal awalu lu jëkk la akmalu moo al akmalu mooy la gën a mat, fal tant bihi yeewul. Maanaam lim lu jubloo wax mooy dafa wax ne ki nga xam ne ni dafa seet settantal xalaat di gàntoo ko nangu di nasaka nocci ba xelam jàpp li mu jàpp ci ak gëm Yàlla, bokkut ak ki nga xam ne dafa jekki-jekki rek gëm Yàlla. Ki seetloo seetlu ba gëm boo nga xam ne ak gëmam du ko boole ak di settantal di xool lu mën a am ak lu mënta am ak lu jaaroo ak lu jaaduwut ak lu yenu maanaa ak lu yenuwut maanaa, ba xelam jàpp dàq li muy dàq ba nangu li muy nangu, kooku su xësee bay gëm moo gën a dëgër ak ngëm ci ki nga xam ne dafa jekki-jekki rek gëm te settantal. Wa axbaroo xabaar nañu bi annahu ci nekk moom afdalu moo gën min ibadati dahri ci jaamu diirub jamono bilaa xulfin ci dul ak wuute yaay na ko dana gaar. Is ngir alfata ascam ida tafakkara ndem xalaat na xaw yi dana dëgër imaanuhu ak gëmam xaqiqatan dëgg-dëgg kamaaru yi naka ñu soloo ko. Wa zaharate dina feeñ alxaqu dëgg la ñeel ko yaqinan ci lu bir fa yaxtawi ba muy làq as safa ak sell wa tamkiina ak dëgër. Loolu lépp gëm Yàlla dëgg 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 gëm Yàlla ak am lu la leer ci Yàlla ak mu dugg sa bopp dëgg-dëgg ñu ngi ko mën a amee ci xalaat ak settantal. Waaye boo ne yàcc yàccaaral doo xalaat, doo seet, doo segg dara, da ngay topp ci nit ñi rek fu ñu jëm nga jëm fa. Te kooku li la gëmloo mën na laa weddiloo waxtu wala ab weddkat téye rek mën naa wax a wax ba wëlbati sa bopp. Waaye nag soo ne tekk di settantal, bu la nit bëggee fiif wala mu bëgg laa wax, caaxaan du la tax a wàcc li nga jàppoon. Faaw da ngay settantal ba war koo wàcc rek, te boo settantalee doo gis lu la koy wàcc loo.
Wa quwwatul imaan, dëgg-dëgg gëm nga, bil jabbaari ci aji mënante ja, bi qadri taamiqika mi ngi ci xem ak kem ak xóot sa fil afkaar ci xalaat yi. Ni kemtalaay ni nga xóote ci di xalaat sa diggante ak sa borom ak xalaat mbindeefam yi ak xalaat mbir yi, ci ngay gën a dëgëre ci ak gëm Yàlla mi nga xam ne mooy jabbaar, mooy aji mënante. Fa adimi na ngay saxal an nazarata xool ba fii miraati fikrin ci seetub xalaat, ma al xilwati ànd ak wéet wala ma al xalwati fil awqaati ci waxtu yi. Bayin na ngay biral na yabin kon dana biir làkkañe la alxaqu dëgg-dëgg dëgg, alxaqu dëgg-dëgg unaak foofe yaa xalil yow xarit bi, li annahu ngir naka moom sababu iqaanil xalil mooy sababu wóolu xarit ba alal xabibi ci soppe ba, wa alayhi te Yàlla, alal xabibi Yàlla nekk ci soppe ba, wa alayhi te Yàlla nekk ci moom, wa ala jamihim ak mboole seen aska salaamin ngën jaa selli xéewal, aska salaamin man ala ngën jaa selli xéewal yi ki nga xam ne kawe na. Yaxsulu dana am bil fikri ci xalaat minal yaqini ci yaqin fii saatin ci wenn ci saa waaxidin wuti wenn ci wenn waxtu fi diini ci diine maa la nga xam lay sa yaxsalu du am ko lëxoo ñeel ko walaw abada doonte jaamoon na jamia dahrihi diirub jamonoom bi xëyrihi ci lu dul xalaat abadan faaw. Mu ni su fekkente ne bii ci wàllu xalaat la rek, wenn waxtu képp mën nga cee toog am ci xalaat, di ci xalaat ba am ci yaqin, am ci gëm ak wóolu goo xam ne gii ak njariñ loo xam ne nii soo doon jaamu Yàlla sa diirub jamono te defoo ko, benn waxtu boobu moo lay gën a amal njariñ ci nga jaamu Yàlla sa diirub dund. La nga ciy jële ci wenn waxtu wi nga xalaate ak yàqin ji nga ci jële doo ko jële ci jaamu Yàlla ga, doo ci jële tuyaaba ju toll. Fayete sër ba muy jàppande àll yi ci moom addiinu diine, diine day daal jàppande ci yow nag kama nassa ni ki mu yaxale bi ci moom alfata cam sa alfatinu jëdi aji xellu. Kooku mooy kan? Ibnu Saidin, ki ñuy wax Ibnu Said al jihbis, ka di ab sang al daymaan yi, ka di ko jóg daymaan. Alayhi Yàlla nekk ci moom sarmadan faaw rida Rahmaan ngërëmul aji yërëme ja. Wa baaduhum lenn ci ñoom ajaaba tontu na xiina xiila waxtu wa ñu ko nee bi ma ci lan, buñ ko laajee ne ko waaw bi ma ci lan arafta nga xamee rabbaka sa borom al jalil kay aji màgg, loola xamal ni Yàlla am na. Biñ ko laajee ne ko lan ci fan nga joggi ba ne Yàlla am na, loola xamal ni Yàlla am na, lim tontu mooy lii, mooy lan? Lëxoo ñeel ko. Bi ñu ko waxee ne ko lu tax nga ne Yàlla am, lu la xamal ne Yàlla am na, mu wax ni maa ngi ko xamee bi naqdiya ci ak firi sama xiila ji. Wa baaduhum lenn ci ñoom ajaaba tontu na xiina xiila waxtu wu ñu waxee loxoo ñel ko, loxoo ji ca xiila jëla sësi. Xiina xiila waxtu wa ñu waxee loxoo ñel ko, wax ko ne ko liñ ko wax mooy lan, ne ko bi ma ci lan arafta nga xamee rabbaka sa borom aljalil bay aji màgg. Mu tontu, bi mu tontoo mu wax ne maa ngi ko xamee bi naqdee ci ak firi sama jami ama mboolem la nga xam ne atra gaar na min la asaa imi ci ay dogu. Te fakkar xalaatan te xalaatal te war kon da nga tuuf. Mu ne li ko xamal ne Yàlla am na daal mooy day def léeg-léeg mu dogu ci dara bëgg koo def, te waxtu wi mu ko doon war a defe jot lenn du ko gàllankoor ba noppi te du ko mën a def. Moo ko xamal ne am na ku ko yilif koo xam ne ni mooy soppaxndiku ci moom di ko tax a def di ko tee def. Dogu gi muy dogu ci bëgg def dara te du gis lenn lu ko koy tee def, du ko fàtte, du ci amuk tëll, du ci def dara ba noppi te du mën a fexe ba def ko léeg-léeg la mu bëggoon a def yàqu du sotti. Loolu moo ko xamal ni ko Yàlla am na. Kooku kon dafa xalaat ba loolu génn ci xalaatam, dafa xalaat, nee na dafa xalaat ba gis ni daal li ko xamal ni Yàlla am na, lu ñuy wax Yàlla am na daal mooy day am lu mu bëgg def, léeg-léeg mu dogu ci dara loo xam ne da koy bëgg def wala mu bëgg koo wax wala loo xam ne lu mu naan la ba noppi jumtukaay yam ko war a def yëpp mat fàttaliku ko ne fa ba noppi te loola du sotti, moo xam ne am na luy tri yëf yi ak di ko tër, kon loolu Yàlla am na. Kooku ci xalaat la génne ci loolu. Waxayru ma ngën ji la nga xam ni yakkoon dana nekk ala Abdu jàmba saa fikrin di boroom xalaat fii ci moom asamawaatu mooy asamaan yi wala ardu ak suuf fil xabar ci xabaar yi. Maanaam bu fekkee da ngay toog di xalaat nag, li gën ci xalaat yi mooy ngay xalaat asamaan ak suuf, maanaam asamaan ni mu yaatoog ni mu mel ak ni ko Yàlla bindee ni mu ci defee biddiw yi. Su ko defee mu di la indil ngay gën a yéem Yàlla, Ak di ko di gën a waaroo ci moom, ak suuf si ni mel ak degg jëm ni degg ak saxal gi muy saxal gàncax geeg ak melokaan yi mu yor ak woroo gi ci nekk, yi barab doon doj, yee doonum ndox, ak yooyu ngay xalaat yooyu, kooku moom la ni moo gën ci xalaat yi. Bu baax daxa gannaaw ba fikratuhu ak xalaatam fi ni amee ci xéewal yi, li annaha ngir naka moom tasiidu dana dolli xubbal mun'imi, sopp aji xéewal yi, ak xéewal yi la yàllay xéewal, maanaam jàmm jiñ la may, lu mel ni soo xiifee xiifa xiif ba sonn, jekki-jekki am aw ñam nga lekk ba regg, daal di jóge ci ab xiif nekk ci ak regg, maanaam jàmm ji ngay nekke ak noppalu gi ngay noppalu ak péex mi ngay nekk, ngay xalaat loolu. Wala ngay nelaw ba mu yàgg nga yeewu, wala nga sonn lool ba mu yàgg nga tëdd noppalu, jekki-jekki rek coono bi dañ, wala lu mel ni nga sibru di waccu tëdd sa yaram diis, ngay kat-kat di loxo ba mu yàgg nga jekki-jekki rek tane, jóge ci li dem ci lee, maanaam féexal gi la yàlla féexal ak afiye jëm lay may, wala nga tiita tiit ba mu yàgg nga jekki-jekki rek tiitaanga ji dañ, nga nekk ci sa jàmm. Su ko defee maanaam da ngay seetlu loolu di ci yéeme Yàlla ci jële gi mu lay jële ci mbir di la yóbbu ci mbir ak jàmm jëm la may rek. Soo mosee ab xiif boo reggee, maanaam jàmm ji ngay nekke ak mbégte mi ngay nekke rek, nga di ko seetlu ni la ko Yàlla defale ak ni mu demee, ngay xalaat loolu ci sa xel di ko seetantal. Yu mel noonu mooy li tax xalaat a jóg, moom la ñu ni moo gën. Soo ko dee def day tax nga gën a sopp Yàlla, gën koo bëgg. Boo ko seetee, boo xamante ne bii xiif nga, doo yittewoo dara lu dul lekk. Boo lekkee ba regg rek jàmm ju rëy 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 ci ngay nekk, ndax jóge ji nga jóge ci aw mar dem ci naan ba màndi, wala jóge gi nga jóge ci ab xiif. Naka noonu tam soo lekkee ba suur, naan ba màndi, toog ab diir, li nga naanoon ak li nga lekkoon da nga am jamono yoo xam ne dana la xaw a yóbbee as fitna soo xam ne si dana xaw a nekk as coxla. Su Yàlla dogalee nga faj coxla sos nag ba tàggoo ak naan gi wala nga tàggoo ak lekk gi, soo ne tekk foofu boo ko seetloo am na as njàmm su fi nekk soo xam ne si moom it boo ko seetloo jàmm ju rëy rëy lay doon joo xam ne ji bu fekkonte ne bi jaaroo foofu dugg ci mbarab si nga dugg ba tàggoo ak li nga lekkoon, bu yàggee ci biir bi rek dana mujj doon fitna joo xam ne ji dana la sonale ni la xiif bi sonale woon. Su ko defee nag maanaam ci biir jóge gi ngay jóge ci xiif waxtu wu ne di jëm ci raggaay, dem ba mu yàgg li nga lekkoon ni mu la noppale woon mu yóbbiwaat la coono bu ëpp bi mu la bu toll ni bi mu la noflaay bi la lekk gi joxoon dana la yëdaat coono bu ni toll. Su ko defee nga dellu jógeeti ci coono boobooti, demateeti ci beneen noflaayati muy tàggoo ak li nga lekkoon. Nga demati ba mu yàgg maanaam tàggoo gi nga tàggoo ak li nga lekkoon, biir bi féex, yëttati la coono bu toll ni bi mu la bi la yor gi yëtte woon, nga delluwaatati ci reggatati. Diggante yooyu ngay wëndeeloo ne ci lii dem ci lee, ne ci lee dem ci lee, yooyu ñuy bëgg nga di ko xalaat, di seet ne ko yàllay defee. Kii lam lay jural mooy nga gën a sopp Yàlla ngir xéewal gi mu lay xéewal waxtu wu ne, jàmm la jëm lay may, ak itam gën a xam ni Yàllaa la yor di la wëlbati waxtu wu ne. Ginnaaw bis bu set dana la nelawloo ci bis bi, yee la ci, jël ci sa yëg delloowaat la ko ci, xiifal la ci, reggal la ci, sonal la ci, noppal la ci. Su ko defee day tax nga gën a nangu ni sa borooma la moom, gën a xam itam ni Yàllaa lay xéewal. Ndax soo dee seetlu xéewal gi waxtu wu ne rek, dana indi nga gën a jëg ki la koy xéewal. Ndax ku doon def bis bu set mu jox la dërëm wala ñaar dërëm képp sax, su yàggee ba yàgg rek dana am lu mu indi sa diggante ak moom. Boo ko dee seet, ko xam ni ku yalwaan la, mbedd moo xam ne su fa awee ñu sarax ko fa, wala foo xam ne bu fa jaaree ñu sarax ko rek, su xëyee fa lay jëkk jawale. Su ko defee miineel googu ak njariñ loolu nekk ci diggante yalwaankat beeg ki koy sarax mooy mujj nekk ci sa diggante ak sa borom, ci xel dem gi sa xel di dem ci reggaay bi ngay regg waxtu wu ne di ko yëg, ak boo reggee ci coono bi la ciy fekk soo tàggoo ak moom, boo ko dee setantal, faral gi nga koy faral a setantal da lay yëgal ni kat am na lu kii lum la gàddul bis bu set, ba loolu day gën a indi ak mbëggeel sa diggante ak sa borom, gën a indi itam nga gën ko sopp. Wal fikru ak xalaat ga fii sawaabihi ci yoolam ba lil mu'mini ñeel ab julit xadan ëllëg yesidu dana dolli raxbatan ak xemmemteef lil muslimina ñeel julit yi fii taatin ci topp loxo ñeel ko ma ijtihaadin ànd ak farlu ba saaka loolu xayru nafi mooy ngën ji njariñ lil ibaadi ñeel jaam ñi. Soo dee xalaat xéewalug Yàlla geeg àjjana nim neexeek ak yooyu ak yaatu gaak ak ya nga cay dégg ñu di la ko ci wax, dafay tax nga gën a sawar ci ak jaamu Yàlla. Wal fikru xalaat fil iqaabi ci mbugal ga lil kuffaari ñeel yéefar yi fi naari ci sawara yufdi dana bijje al abda ab jaam lis diyaadi lis di jaar yi jëm ci ak jàjju.
Soo xalaatee sawara ni mu tànge tey, soo kosoon ab almet di ci taal ab sondeel wala làmp rek, téye ko di ubbi làmp bi wala ngay génne sondeel bi, xaw koo yeexe kii tàkk-tàkk li bant bi jeex ba laal sa loxo ba ne la cuut, wala nga joggi aw xal rek, ni muy tànge boo ko xalaatee rek mu wóor la ne sawaraa ko gën a tàng. Soo dee niite boo ko seetee, loolu dana la jëmee ci nga gën a wattandiku lu bon. Lépp luñ la ne ku ko def ñu bindal la ci bàkkaar, nga gën a ragal loolu. Su fekkee nit nga, boo ko seetantalee rek, loolu dana la yóbbee nga gën a daw ak mooy Yàlla. Ab almet rek boo ko kosee muy tàkk ba egsi wala nga joggiw xal, mbaa nga xelli kaasu café di ko naan rek mu tàng, mbaa nga tibbub ñam mu tàng rek, ba nga koy wattax doo ko tey. Soo bu dee café ket boo guuxee benn guux doo dolli. Su ko defee yooyu yëpp, tàngoor yooyu yëpp boo ko settantalee rek, lim lay jural mooy boo ko seetee kaasub café képp ni muy tàngee, boo ko teelul ba mu sedd, wala tibub ñam wala bant bu almet, tàngoor wi ci nekk boo ko settantalee rek, bu sa xel demee ci ni sawaraa ko gën a tàng rek, boo dee nit soo ko seetee dana settan. Boo xalaatee foofu as ndiir rek, lim lay jural mooy nga ragal Yàlla, wattandiku luy tax a dem sawara. Su lu wóoree ni boo ko defee, boo naanee sàngara si wala boo defee mooy Yàlla gi, sawara mën na caa juddu, boo dee nite da nga ko daw. Kama yesidu ni ki muy dollee rahabatan ak ragal, wa man an ak akuk tere minal maasi ci ay moy ni ama baax na saaka loolu nafa an ci njariñ. Mooy li ma la waxoon léegi rek, soo dee settantal yooyu, lim lay jural mooy nga gën a ragal Yàlla, gën a daw ak mooy Yàlla, gën ko wattandiku. Da wóor la ni yooyu mu la limaloon léegi, sawaraa ko gën a tàng. Sawara bi nga tegee sa tànk ci xal wi rek mu ne rutitut nga daal daw, bokkut ak buñ la jëloon sànni ci biir sawara wa ngay badaañ, wala am ndox mu tàng këpp ci sa kaw wala dara, na muy mettee mooy gën a metti aw xal, wala café gu la tuuru mooy gën a metti góox ba nga ci góox. Su ko defee bu la loolu wóoree nag moom, ni ma la waxoon rek léegi mooy doon li ci juddu. Kama yesidu ni ki mu kama yesidu naa ni ki muy dollee, ni ki munuy dollee rajaa alxayri, yaakaar aw yiw, ma awoonata ndimbal min hu ci moom, bi xëyri dayri ci lu dul lor. Déedéet, am na woy wu mu jël. Kama yesidu rahbatan wal fikru moo ci sës, wal fikru xalaat ak xalaat fii sitri zunubina ak ci suturaal ay ayib sunu huna fii yesidu dana dolli ñu al istihya ak kersawo min hu ci moom zamanan ci jamono. Maanaam boo dee xalaat caay-caay yi ngay def ak bëgg àddina gi ngay nëbb ci sa xol, ak njistal gi ngay def ci sa xol, ak caay-caay gi ngay def di ko nëbb, nga xam ne nit ñi duñ ko xam, yaa ak sa borom dong nga koy xam. Suturaal gi la ci Yàlla suturaal nga xam ne kenn xamu ko, yaa ngi caay-caay goo xam ne gi ci si biir lalawaale ko, dara jëralu la nit ñi xam ko. Ah, Yàlla na nangoonteeg yow loolu, suturaalal la ko ba kenn xamulu ko, nga xam ne ku baax a baax lañ la teg ci ko, ba noppi nga yor ngaj goo xam ne gi ci biir yaa ak sa borom dong nga ko xam. Kooku boo seetee rek, maanaam man gi la Yàlla mënoon a weer, wuññi la ba ñëpp xam ne yow mii kat ni nga mel ci kaw ak baax gi ngay wane ci kaw, am na ngaj goo lal ci biir goo xam ne gi ak caay-caay goo xam ne gi yaa ngi koy wéyaale ci biir. Boo seetloo suturaal gi la Yàlla suturaal ba kenn xamu ko rek, boo dee nite ba tey da nga am kersa ba rus ko, ndax ni nit ñi mënoon a xamee sa caay-caay googu, Yàllaa ko gën a xam, mënoo ko nëbbu dara. Balaa dara daw ci sam xel ba root sax, da fekk na mu xam ko ba noppi rus suturaal la, nëbbal la ko. Boo amee dara ci kersa da nga ko rus ba booy bëgg a def lu bon, wala ngay bëgg a sàcc, wala ngay bëgg a fen, wala ngay bëgg a njaaloo, wala ngay bëgg a naan sàngara, bu ci sa xel demee, boo dee nit rek da nga ko seetluwaat, rus Yàlla ba far bàyyi loola. Ndax segam nit ñi ngay bañ ñu yëg ko, te moom moo koy gën a nit yëg nit ñi, bu ko nit ñi yëgee reeteet la, mu gën laa mën a reeteet ba noppi boole ko tegal la ci ay duma, ba noppi wëlbati ko mëpp mëppal ko, suturaalal la ko. Boo amee dara ci kersa war nga ko rus. Su ko defee boo dee xalaat loolu, dana la jural nga rus sa borom ba wattandiku loolu. Kama yesi dunaa ni ki muy dollee nu rajaa alxayri, yaakaar aw yiw, ma oonata ndimbal minhu ci moom, bi xëyri dayri ci lu dul lor. Boo seetloo ni la Yàlla di dimbalee rek te doo ko ñaan, doo ko tàggu, léeg-léeg mu defal la loo xam ne doo ko foog, dana tax sa xel gën a dal, nga gën koo yaakaar, gën a wékk sa mbir ci moom. Wal tug siri na ngay baril al fikrata xalaat ga fil xalaayiq ci bindeef yi, baada taamuli taallumi ginnaaw ak xam lu sa laa fil xaaliq du ca génne aji bind ji. Soo dee xalaat ak a seet, na nga ko jëmale ci Yàlla mi nga xam ne moo bind bindeef yi, na nga ko jëmale ci bindeef yi Yàlla yi, li Yàlla sàkk, ni ko asamaan yi mu la waxoon ak suuf yeeg ak sawaraw yi ma la wax léegi ak àjjana ak yooyu, te bañ koo jëmee ci di xóotal sa xalaat ci di xalaat Yàlla nu mu mel ak fu mu nekk ak yooyu. Kooku Waxoon na la ca Mawaahibul Quddus ne la sa xel moo ko dul mën a xam. Misaaloon la ko foofu ne la mi ngi mel ni aw sangaleñ woo xam ne dafay dox ci wetu aw ñay ba di teen bëgg a xool ba xam fu mu yem, ñay wa joggi ko, foofa la xam-xamam di daal di jeexe. Su ko defee bu defee ni maanaam su amee lenn lu ko ci ëmp, bu mu jàpp ne loola dafa nekkut, moom ci boppam moo ko mënta xam, da koo mënta dékku. Yàlla mënee su ko xalaat ba xam ko, sa xel daf ko dul mën a xam. Mi ngi mel ni yow mu dem ci géej rek bëgg a jël ab butéel sol ko ci, du ci xaj. Su duyee ba fees rek la ca des day tuur, waaye du am fu mu dugg. Yàlla boo ci xalaatee ba xam ci li nga ci mën a xam, muy taw it bi ñu la waxoon rek, la ci des boo ko ci jéemee solo day tuuru, sa xel a ko dul àttan, waaye teewut loola am na. Butéel bi li ci nekk ci am ndox, loolu dong du ndox, looloo ci xaj ci butéel bi, waaye ñàkk gi ci ñàkk leneen ñàkk nekk teewul ndox meneen mi ci des am, daa xajul ci butéel bi rek. Wala takun bul nekk itam saa fikratin di aji xalaat fi faqri ci sa ñàkk, fa tuk sira ba muy bari la alxamma njàqare yittewoo isan boobee wa xammaka ak sa njàqare. Mu ni boo dee xalaat bul di xalaat sa ñàkk, ñàkk gi nga ñàkk ak sa bànk ak sa toll yu diggante. Boo ci dee xalaat toog ba guddi ngay xalaat sa ñàkk ak sa néew doole ak toll goo toll yu diggante ak yooyu, lim lay jural kooku boo yooyu xalaat baaxut, daf lay jural nga sa fit di gën, ngay gën a jaaxle, sa bopp gën a ubbu. Loolu ab jullit du ko def. Waxtu wu nekk boo tolloo ay diggante wala jamono xaw a naqare wala yooyu, da ngay dalal sa xel te xam ne Yàlla mi nga xam ne nii moo la waroon a jox moo la xañ, te su ëllëgee it moo lay jox ni mu la xañe woon. Su ko defee nga ànd ak sa sago, dalal sa fit, la nga am nga jàpp ci te xam ne loo am Yàllaa ko def. Ah, moom mi xar sa gimiñ dana ci dugal ab tib, moom mi jël kilifteef teg ko ci say loxo itam dana la jox loo yore kilifteef googee. Yàlla ku mu joxum ku mu jox ak njaboot dana la ko yoral, ku mu teg dara ci sa kaw dana la ci dimbali. Toog jël sa mbir wéer ko ci Yàlla ak di ko jaamu te di fexe toppatoo sa lislaam, xalaat sa digg ak sa borom moo gën ci ngay xalaat sa ñàkk ak sa soxla yu bari ak say jaaxle. Soo ko defee daf lay gën a yokk rek, du jariñ, du la jariñ dara, da lay yokk, soo fit gën a génn, nga gën a tiit, gën a jaaxle, sa bopp gën a ubbu. Aw zulmi shaxsin wala tooñu jëmm zalimin jude aji tooñ, fatuk sira tamit bu muy baril bay na kuma seen diggante iqdan ak noonu waxaysan ak mer, fas bira muñal. Wala nit ku la def lu la naqari, tooñ la wala mu yàq sa alal wala mu bañ la wala dara, ngay xalaat num nim la tooñee di xalaat tooñ gaak yooyu. Soo ko defee rek fi saa si da ngay gën a ñëññi, sa xol gën a fees, nga gën a bañ kooka, seen diggante gën a naqari. Boobu xalaat itam de su ko def. Lu mel ni nga jotee ak nit dara wala ngeen séq leen wala mu yàq la wala dara, nga toog ne tekk di xalaat yàq gi ni mu demee naan diw daal ni ma tooñee daal dama koy seetlu ba mu yàgg rek nangam nangam nangam. Su ko defee sa xel nekk ci nga di ko xalaat, di ko seetlu noonu. Boo ko dee def da ngay gën a ñëññi, gën a mere kooka, sa xol gën a tàng ci tooñ nga, nga gën ko seetlu nam la tooñe. Bu ko defee ak noonoo gu metti lay indi, ak nga gën a mere waaja, jëyee gën a am, seytaane gën a dugg si. Su ko defee maanaam mën naa dem ba musiba mu ca naroon a am, ni nga xamante ni bii ni la xalaat di yokk ci jaamu Yàlla, noonu la musiba ma di yokkoo ba mu gën a jëm fu baaxul. Wala tuddim bul di saxal fikraka sax xalaat fii toolil umuri ci gudd fan, fa tatluba ba ngay sàkku aljamaa dajale ga, wa zalika loolu yadur dana lor. Maanaam gudd fan gu ba ëpp itam bu ko di xalaat bëgg ne ci àddina di dund rek, su ko defee lim lay yóbbe mooy tollul amal la lay yóbbe. Maanaam nga da ngay daa tàmbali di kër kër yi, di dajale alal, di wut fii wut fële. Su ko defee da ngay daal di bëgg àddina, tàmbalee fabul àddina nag di ko waajal, te xamoo fu mbett mi egsee. Li annahu ngir naka moom yu dayiu dana sànk al umra ab dund, kama yu sawifu ni ki muy niig niigiloo al mutia aji topp inin tamaandem askanu na loxo ñeel ko. Su fekkente ni bii waxtu wu nekk sa xel a ngi nekk ci ak gudd fan ak yàgg ci àddina, lim lay indil mooy doo gaawtoo ak jaamu Yàlla. Maanaam boo jaamu Yàlla da ngay nekk di ko waaj ba doo ko kii xalaat ne rek da nga am jekkuk def ko, naa bàyyi ba waxtu sàngam, bu waxtu sàngamee rek ma def nangam, yaakaar ne sa dund loola dana ci xaj. Su ko defee sa fan yi di dem di jàll, di dem di jàll rek ba mu yàgg nga xëy xëy rek mbett mi agsi.
Wa alam xamal bi an asla zuhdin ni ki cosaanal dëddu wa waraayin ak sàmm taahudul xal bi mooy miinalu xol bi ixraajil bidaa ci génne ay bidaa. Yooyu yëpp ay bidaa la. Wa afdalul jihaad yi ngën ji jihaad manul fikri mooy tere xalaat min kulli ma ci lépp la nga xam lam yaani jëriñul kulla dahri ci dirub jamono. Lépp loo xam ne ni soo ko dee xalaat ci sa xel du la amal benn njëriñ, nga bàyyi ko bañ a jekk di ko xalaat, kooku moo ngën ji mooy ngën ji jihaad. Waxoo moom ashaddu moo gën a ashadduhu moo ngën jaataram. Fa man laa yafalu koo xam ni du def ko fii xëyriha ci lu dul moom, laa fi salaati du jàggane ji julli ya amalu dana def ko. Foltu dim na ngay saxal al fikrata xalaat yaa xam mi yow xarit bi fil ard ci suuf wa samaayi ak asamaan wa nujoomi ak biddiw yi wa shamsi ak jant bi wal qamari ak weer wi wal asjaari ak garab yi wal maayi ak ndox mi wan naari ak sawara wa fil axjaari ak ci doj yi wa xayriha ak yu dut ñoom ka layli ni ki guddi wa nahaari ak bëccëg. Tanal kon da nga am yaqinal xal bi daluk xol wóolu xol maanaam xel mu dal bil anwaari ci ay leer. Xalaat sa xalaat daal nay jëm ci jant beeg weer weeg ak yiñ la limaloon léegi ci ginnaaw rek, waaye yii ñu la waxoon léegi bu ci jëmale sa xalaat di xalaat sa ñàkk ak dëngug nit ak caay ak bonug nit ak tooñ gum la tooñ ak yooyu bu koy xalaat. Soo ko dee xalaat day indi mer ak noonu. Sa ñàkk itam bu ko di xalaat lim lay indil mooy sa fit gën a génn, sa bopp gën a ubbu, bopp bu ubbu dong la yóbbi te du taxe Yàlla lim nar a def moom mu soppi ci dara. Maanaam woy wi mu la waxoon léegi ne la waxoo moom ashadduhu mooy ngën jaataram fa man ka nga xam ne laa yafaluhu du def ko fii xëyrihaa ci lu dul moom laa yaamaluhu du def ko fi salaati julli. Daf laa jubloo wax ne la rek képp koo xam ni doo faral di xalaat ci sa digg sa borom muy xalaat bi ñu la waxoon ku ko dul faral di def, soo dee julli boo kàbbaree bëgg sa xel nekk ci julli gi ngay xalaat du la yomb. Ku ko dul def ci lu dul julli daal boo dee julli doo ko def. Am na ku ñu laajoon ci maanaam mbirum julli ni sa xel di war a nekk ci Yàlla ak ni ngay war a bàyyee àddina, jafe gim jafe lu ci pexe, mu wax ni maanaam li ci tane daal mooy ngay faral di xalaat sa xel di nekk ci Yàlla ci lu dul julli, wala sooy bëgg julli sa xel nekk ci Yàlla lu yàgg ab diir ngay xalaat sa diggante ak sa borom ba waxtu yu dugg si fekk la ca, kooku sooy julli da nga ca mën a wéy. Waaw, dama tëkkatut ba xam riwaaye boobu sëriñ bi moo tontu am tontu loolu wala déet, ba mënuma cee dogo, waaye bu dul moom it di keneen ku baax koo xam ni ku ñu laajoon loolu la mu tontu loolu, te yaakaar naa ni sax moom la, dama cee amatul lu ma leer moo tax doguwuma ci. Waaye ndax riwaaye bi ci bi may jàng téere bi laa ko jotoon, wax ne bu fekkee laaj nañu ko ne ko ndax ban pexe moom la si mën a def ngir booy julli sa xel nekk ci Yàlla, mu xam la ni maanaam loolu li ci tane ci pexe mooy sa xel na ci Yàlla ci ba nga julleegut wala booy waaj a julli. Su julli gi ñëwee fekk la ngay xalaat Yàlla daal, boo nekkee ci biir julli gi da nga kii dëppoo na ak li ñu wax li mu wax fii nag. Loolu mooy bunt bi jëm ci xalaat. Léegi ñu jàll ci sàkk sarax. Moo ni faslun li aji tàqale la fi sadaqati ci sarax wala infaaxi ak dundule. Sarax ak dundule benn la rek. Wasilati rahimi ak jokk ak bokk. As natt asakaak saraxeek joxe addiya ak lépp dugg na ci biir dund. Infaax daal mooy jël sa alal joxe ko ci yoonu Yàlla ci sa coobare. Ama tasadduq ndaal sàkk sarax nag ma al infaaxi ànd ak dundule fa xay suma fa ay suma fa ay sum fa jamaa boole nañ alxayraati yiw yi bittifaaxin ci dëppoo, maanaam togg aw ñoom joxe yooyu yëpp dugg na ci biir. Mu ne yooyu sàkk sarax ak joxe boole nañu mboolem yiw yi, ñëpp dëppoo nañ ci ni yiw yëpp booloo na ci sàkk sarax ak joxe dundule. Fu ka kullima ni ki lépp la nga xam yàkkoon dana nekk nafa al muslimina di njariñal jullit yi, wasilati rahimi ak jokk bokk aydan ba tey kulla xiinin ci wépp waxtu. Waxiil neef na in wax nañu ni in xadara ndeem teew na Yowmul baari, bisu pay ba, muy bis penc ba, yowmal xiyam. Wa duriba, te dóoreef as siraatu siraat, fawqa naari, ci kaw sawara. Wa kaabada, te jànkonteeg alwara binde fii aljawaa njàqare wal xumma ak njàqare. Naadaa, dana woote, munaadin, aji woote. La muy wax buy woote danaan: ay na ahlul xidmati, ana ñooñ liggéey, ana ñi daan liggéeyal lil muslimina ñeel ñi daan liggéey lil muslimina ñeel jullit yi. Su ko defee nag fa ajaaboo, ñu wuyu, ajma ay na mboole seen, ñu daan ni ñi ngi nii, ñi ngi nii. Dañuy jekk-jekk rek: ana ñi daan liggéeyal jullit yi, ana ñi daan liggéeyal jullit yi. Su ko defee ku ci bokkoon da ngay daal di wuyu, ñu daal di ni ñi ngi nii, kenn ku ne maa ngi nii, maa ngi nii. Fa yoomaroon ñu digal leen lil jinaani, ci àjjana, musi na ñu di daan ñu di way gaaw. Su ko defee ñu ne leen dugg leen àjjana gaaw. Loolu lañ leen koy waxe bi an yuqaaloo ci bu waxee fen ni lahum ñeel leen: im too wéy leen aljanna, àjjana, ay ci dem leen dugg àjjana. Dañu leen daal di wax rek la ay ci dem leen dugg àjjana. Ana ñu doon liggéeyal jullit ñi? Kenn ku ne maa ngi nii, maa ngi nii, maa ngi nii. Su ko defee bu ñu ne leen dem leen tàbbi àjjana, dem leen tàbbi àjjana bi xëyri mixnatin, ci lu dul ab coono, wa xëyri fitna ci.